Salaamaaleykum waa groupe SM, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di nuyu sëñ Moustapha Niang bëgg a ñebbe, ñoo lay nuyu bu baax a baax. Donc fi ñuy commencé information mooy militaire ukrainien yi nga xamante ni ñoo nekk biir région bu Pokrovsk. Neenu waa Russie dañ leen xamal ne 2 jours lañ leen may pour ngeen génn Pokrovsk nu mu gën a gaawee, ndax Pokrovsk actuellement nii mi ngi si yoonu daanu. Te aussi nee na am na ay civil bi, am na yoon yu bëri yoo xamante ni Russie occupé na ko si biir Pokrovsk, ndax li ko may Russie mooy dernière ligne, maanaam dernière offensive yi nga xamante ni def na ko. Mais lu tolloo ko 11 kilomètres, 11 kilomètres si, maanaam gagné na ko moom Russie si benn journée. Mais ne Russie aussi tamit mi ngi positionné wu si ville yu bëri, maanaam ville yu bëri actuellement nii ñoo ngi ci point pour daanu, muy Donbass bi ak Pokrovsk ak Sloviansk ak Kramatorsk. Dëkk yooyu yëpp ñoo ngi ci yoonu daanu. Mais Pokrovsk moom, ku nekk xam na ni Russie yàgg na offensive bi mu fa doon def, yàgg na ba léegi. Ukraine mën nañ wax nu doole dafa defoon doole ju bëree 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 bëri pour bañ ville boobu daanu. Mais daal Russie, armée Russie bi daal nee na may na 2 jours pour soldats Ukraine yaa xamante ñoo nekk si biir dëkk bi ñu génn fa nu mu gën a gaawee. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Ñoom waa Iran, ñoom dañu publier ñii ngeen di gis ni moom la ñoom lañ publier, di wane ni daal ñoom ñii lañu ciblé pour rey leen, ñoom waa Iran. Bokk na si ministre de la défense bi ak Netanyahu. Benn xafi rek ke moo xam la moo tax bokk na si, mais daal ñii daal armée bu Iran publier wane ni daal ñoo ngi seen tànk pour rey leen. Aussi tamit tey jii Iran am na deux, am na ñoo xam ñu mu jàpp ñoo xamante ni si Mossad lañu bokk. Ñoom nag dañ doon daw pour génn biir Iran, mais armée Iran bi moo leen jàpp si yoon bi, dañ leen dàq ñu làqatu si xeer yi, mais par la suite armée bi da leen mujj na leen trouver. Ba tey bokk na si information yi, moom Benjamin Netanyahu, ginnaaw bi mu xamlee ni dafay occuper biir bande de Gaza. D'ailleurs sax ginnaaw bi pression bi bare ak yooyu, démb génn na ni moom waxul ni dafay occuper ba bande de Gaza, waxul ni da ngay occuper, mais li mu bëgg mooy génnee fa waa Hamas, teg fa yeneen dirigeant. Loolu la Benjamin Netanyahu xamle démb si benn point de presse boo xam ne doon na ko def. Donc nag ñoom waa Israël ak Norvège tamit, Norvège dafa amaloon da ñoom mook Israël doon amoon ay coopération lu jëm ci ay entreprise israélien. Neen lu tolloo ko 12, 11 si entreprise Israël yoo xamante ne ni ñoom dañuy defar ay moteur ak ay équipement de guerre ak ay avion chasse. Ñoom waa Norvège dañ tàqalikoo ko entreprise yooyu, ndax yooyu ñu doon defar noonu, Norvège am na si yenn bagage yoo xamante ñoom ñoo ko doon jox 11 entreprise yooyu, maanaam ñoo leen ko doon jaay. Léegi nag Norvège si li mu annoncé moom dafa ni dagg na coopération boo am nga xamante amaloon naka ak 10 entreprise Israël yooyu ak benn.
Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom Vladimir Poutine dafa signé benn décret. Décret bi lu mu xamle mooy que ni tere nañu maanaam ñuy defar tenue militaire yu Russie étranger ak benn bépp entreprise bu mënti doon ci àdduna bi. Ñoom waa Russie tere nañ la ngay defar tenue militaire yu Russie. Aussi tamit moom Poutine signé na benn décret que ni interdit na aussi tamit képp koo xamante ni mi ngi jënd uniforme militaire fabrication étranger yu Russie. Nee na nag décret bi tey la ko signé, mais dina commencé, mi ngi commencé en 2026. Neen ti si uniforme militaire Russie, nee nañu actuellement nii ñoom waa maanaam entreprise yu Russie yi kese lañ ko may léegi ñu koy defar, mais pas étranger. Ndaxte ku nekk xam na ni adduna bi ak nu muy doxe, Union soviétique bi mu daanoo, mën nañ wax rek ni exemple la si comme Sénégal bu ak yeneen i réew Afrique yi. France moom moo leen di defaral ay tenue police yeeg militaire yeeg yëpp, occidentaux yi ñoom ñoo koy defar, maanaam amuñu droit defar ko. Ba si yu yi député yi sol ak yu si bëri étranger lay jóge, ndax Union soviétique bi mu daanoo bare na ay signature yoo xamante ni ñoom dañ ko nangu ndax seen néew doole, ndax Union soviétique bi mu daanoo si la réew yu bëri am seen indépendance, ay Moldavie ak Lituanie ak Ukraine ak ay Arménie, ñoo ñëpp si Union soviétique lañ bokkoon. Mais daal kii Poutine li mu xamle tey daal mooy que ni léegi jël na décret bi mooy que ni amul benn entreprise étranger bu am sañ-sañ naan da ngay defar tenue militaire yu Russie. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, même secrétaire conseil suprême bu sécurité nationale bu Iran, ñu naan ko Larijani, dafa signé accord sécurité ak Irak. Moom secrétaire conseil suprême bu sécurité nationale bu Iran ak Ali Akbar Ahmadian di conseil irakien bi yor wàllu sécurité nationale, ñoom ñaar dañu daje def benn protocole de accord pour lu jëm si wàllu renforcer seen coopération lu jëm si wàllu sécurité, ñoom ñaari pays yi di Irak ak Iran. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom vice ministre iranien bi yor wàllu affaires étrangères dafa déclaré ni bu fekkee ni États-Unis dafa insisté di wax enrichissement uranium zéro pour Iran, nee na amul benn accord boo xamante ni dinañ ko amal ñoom ak États-Unis lu jëm si wàllu accord nucléaire. Nee na duñ ko mas a am ak duñ ko mas a amal ak États-Unis bu fekkee ne États-Unis dafa insisté rek di xamle naan enrichissement uranium zéro pour Iran, maanaam daal Iran na arrêté enrichissement uranium bi muy def. Mais bu fekkee si loolu la continuer, ñoom duñu am benn accord nucléaire boo xamante ni dinañ ko am seen diggante ñoom ak États-Unis. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Waa Russie dañu envoyé que ni dañu defar Kalachnikov drone boo xamante ni Kalachnikov la. Drone bi mu nekk c'est la première fois Russie envoyé genre système bi, ndaxte bu njëkk da nga daan gis ni drone yi dañuy filmer ak di yor ay maam ñu takkal leen loo xamante ni genre explosion lay doon ak yooyu. Waaye drone bi dafa yor Kalachnikov, bu la demee ba tiim la, mën na la roose ba nga tooy, ndaxte Na si li journal TASS xamle mooy que ni drone bi quatre équipements la yore: système électro ak optique ak gyrostabilise ak désignation lancer cible. Nee na nga bu nu sukkandikoo si journal TASS, nee na kii bi automatique lay doon bu ciblé. Aussi tamit mën na ko, maanaam mën na la sore lu tolloo ko 100 mètres ba 12 kilomètres gis la, maanaam ray la. Mën na la sore lu tolloog 12 kilomètres, mën la repérer, ray la. Moom drone bi, ku nekk xam na ni guerre léegi guerru électronique la, mais bu fekkoon ni comme guerre yu jëkkee nga xam ne soldat la, soldat mooy xeex, mais léegi nii moom lu si ëpp drone rek lay gars yi di xeexee. Boo gisee sax moo tax États-Unis commencé dugg si domaine boobu, domaine wu drone. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Un président bu Colombie, Gustavo Petro, dafa annoncé ni moom mi ngi jàppale Venezuela si menace bi nga xamante ni États-Unis menacé nañ leen ko. Muy lan? Donald Trump dafa ni dàqul ñu def intervention militaire ak biir Venezuela. Moom président Colombie dafa xamle ni mi ngi xamle publiquement que ni mi ngi jox ordre commandant bu force armée colombien bi, di xamle ni Venezuela ñoom ak Colombie ñoo bokk même peuple, même drapeau, même histoire. Ba tax na ñoom du bépp opération militaire boo xamante ni États-Unis def nañ ko, loolu agression la contre Amérique latine. Ba tax na ñoom bu fekkee ni États-Unis def na loolu, ñoom dinañu jàppale Venezuela, ndaxte ñoom dañoo am seen principe liberté. Nee na liberté rek wala dee. Ba tax na nee na peuple bu Colombie yëpp nañu jóg que ni loolu Donald Trump di, maanaam menace boobu Donald Trump def waa Venezuela, que ni ñoom duñ ko seetaan, ñoom daal nanu préparé. Ba tey bokk na ci information yi, journal israélien dañu xam ne ni Iran mi ngi doon def patrouille ak seen avion chasse yi. Nee na armée de l'air bu Iran actuellement ni mi ngi signalé si jaww ji ko si côté nord bi ak côté ouest bi, côté sud bi ak côté ouest bi bu pays bu Iran. Ba tax na neenu Israël, deux dernières heures yi, Iran mi ngi wane force am yëpp di alerter bépp opération boo xamante ni Israël amal na ko. Ñoom pare nañ ko si bépp côté, muy côté armée de l'air bi wala terrestre bi. Donc fi ñu koy jeexalee mooy journaliste Noah Sharif. Moom journaliste Al Jazeera la boo xamante ni démb lan ko rey si biir bande de Gaza. Moom Israël moom moo ko fi mu nekkoon, Israël moo ko bombardé. Léegi si la def dernier testament am, mu nekk testament bu daw yaram, ndax li mu wax si biir testament bi mooy que ni moom kenn mënul téye gémmiñam ba du wax dëgg, ba du wax li am. Waaw, jamono jooju mooy jamono ji nga xamante ni bombardement bi ñëw na ba mun am blessure bu metti. Maanaam daal xam na ni moom loolu du si mucc. Dem sax am na benn collègue journaliste bu mu Doon woo biir Al Jazeera bi mu koy nettali, ay rangooñam di doon tuuru di jooy. Moom mii nag moom moo nekkoon correspondant bu Al Jazeera biir Palestine. Moom Noah Sarif mi ñaari doom la am. Ndeysaan, bokk na ci testament bi mooy que ni li ma metti mooy que ni sama doom bi ñu naan sama doom bi ma amoon ay amoon ñu naan ko Sam, maa ngi amoon yaakaar pour fekke màggam, mais Yàlla def na ni duma ko fekk ndax li Yàlla dogal ci man. Aussi tamit mi nee na mi ngi doon am yaqiin Palestine bis ñëw mu moom boppam ba jant bu leer nañ tiim leen, leeral dëkk bi. Ndaxte nee na di at ak genn wàll ngi nii réewam nekk ci ay jafe-jafe, réewam bi di Palestine ñu fay rey ay nit, adduna bi ñu bëri tëj seen gémmiñ, ñu bëri tëj seen gémmiñ. Ba tax na testament bi daal gudd na trop, ndaxte tudd na ci maanaam lu jëm ci wàllu famille mag yëpp, jot na leen écrit ci testament bi. Mais daal testament bu daw yaram la. Moom Noah Sarif mi moom mooy correspondant Al Jazeera bi nu rey démb ci Palestine. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yàlla na Yàlla sàmm suba ak jàmm, incha Allah.